Écoute sur RFM.
Aduna bett nga ma, dunia sabato masina. Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la.
Écoute sur RFM.
Aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, jaa ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ak kontaan ci yéen encore une fois bu baax a baax a baax. Ndiaye, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay delloo mbégte mi bu baax, Ababacar. Maa ngi lay siyaar di wax ne waa Sénégal namoon nañ la, ba yaa ngi am péex.
Ndiaye, maa ngi sant de, sant naa bu baax de. Ndiaye, dama angine boole ko grippe, xaw ma ay wax yu wax ji moo xaw a bari, xaw ma damaa sonn, xaw ma lan la daal.
Ñaari feebar yi nga boole sax dañoo mënta ànd.
Angine ak grippe laa boole. Billaahi, billaahi.
Bii ci baat bi, bii ci yaram
bii ci baat bi, bii ci yaram bi, billaahi.
Cey, ma ne ko cey. Mbacke Balla, maa ngi lay siyaar bu baax, maa ngi lay nuyu Aba.
Maa ngi lay delloo
Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Passepartout également. Rajo neexatul.
Lu tax?
Billaay.
Waaw, léegi da ngay lépp loo def feeñ.
Damaa dem bay fudd dagg ko.
Xam sa image a ngi ci biir
maa gëstu rek yem ci Yacine, ma xam ne fi mu ne maa ngi ci réew mi.
Dëgg la de.
Te rajo neexatul.
Billaahi, rajo da nga ci daan toog di wax ñu lay dégg rek, mais ci suuf ngay def lu la neex.
Aba, jamonoy centre de modulation RTS. Ah, rajo neexatul.
Loolu moo fa daan xew.
Ah, yooyu mu ne su ko wax fii.
Ndeysaan, ndeysaan. Paas, maa ngi lay bëggee.
Yàlla na Yàlla yërëm Thione Seck te xaare ko àjjana. Maa leen di nuyu, di leen ziar. Di ziar Ndiaye, di nuyu Aba, di la ziar bu baax. Di nuyu auditeurs rek internet, di ziar ñëpp.
Ndiaye, ana partenaire yi?
Ñi ngi fi rek Aba ak seen ay bagages yu baax, ñoom partenaires yi ñu leen di gërëm bu baax a baax, ñu it ci ni ñuy àndee ak xalaas, mais également ni ñuy àndee ak waa Sénégal di leen jox li ñu bëgg. Partenaires yooyu, bu ñu ko waxee, xel dafay dem ci borom lunette yu baax yi te garantie, yomb te accessible, mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom it xam ne nu fu jamono toll rek dañ fay ànd ak nit ñi. Ñi ngi préparé bu baax a baax weeru koor gi, di ñaan sunu borom mu yóbbuñu ci jàmm ak salaam. Mais Optique Vision Plus Sénégal mi ngi waajal yu garaaw yu doy waar ci weeru koor wi. Optique Vision Plus Sénégal, damay faral di wax ne képp koo xam ne da nga bëgg ay lunettes, foo mën di nekk ci réew mi, xamal ne jarul jaaxle, ndax Optique Vision Plus Sénégal mi ngi fi. Ay lunettes yomb la lay jaay, garantie, mais également boo amee ay lunettes, ndax léeg-léeg nga am matériel boo xam ne day sax ci sa xol, bu yàqoo nga bëgg koo defaraat, jarul di commander ay accessoires, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Foo dem mën nga leen faa fekk. Partenaire beneen bu ñu yàndal ci xalaas mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme bu doy waar bii di gamme vite fait, nga xam ne dafa am frotté, am insecticide, am cuuraay bant, am cuuraay pour kër, am crème épilatoire, am crème épilatoire bi nag ñi ko utiliser nee nañ ma lu efficace la. Am na également pâte dentifrice vite fait, mais savon king, lépp ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo ñu ko andil, ñu leen di remercier bu baax a baax. Beneen partenaire également mooy Kirène avec Orange. Ñoom it kenn du ñoom, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, Ababacar.
Jaajëf Ndiaye, kontaan. Passe xalaas ki njëkk lu mu wax.
Yes, kii Aba, làmb ji ñun même bu fekkente ni duñu ay amateuru làmb, maanaam comme ni si ñeneen ñi mel, ñun meluñu si noonu.
Da ngay joxe sa xalaat rek.
Waaw.
Waaw, bul ci wax luñ ci war a def ak luñ ci war di, da ngay joxe sa xalaat rek.
Dama ne arène nationale gii, luñ ko tabaxee, sama dërëm la, sa dërëm, dërëm ku bokk ci làmb, ku bokkul ci làmb. Yàq yi mi ngi commencé bari ci arène nationale bi, te gëm naa ne lii bu yàggee, bu ñu fa tëggaatee ñaari combat, ñu buddi arène bi sànni ko géej, parce que toogukaay moom buddi nañ ko pare, léegi arène bee ci des.
Léegi yow dama laa bëgg a laaj.
Kan man?
Kañ nga dégg ne sa dërëm daa bokk ci liñ tabaxee arène?
Damaa xam ne da cee bokk pire, amul sax dégg.
Kañ?
Dégguma ko, dama ko xam.
Paas.
Mohamed.
Paas.
Dama ko xam, dama ne yow même essence bi ngay duy sa oto bi ne sama dërëm mi ngi ci.
Kon baax na. Ay ca ñu doxal.
Yàq gi pour lan la?
Teguñu ko fenn de.
Bu fekkente ne léegi secteur bu ñu defar tey ñoom ñu réagir ne Sénégal dina baax.
Ah.
Buñ la diin dëmm ngay seetoo yéen
kaas ci làmb ji naan làmb ji dafa bari violence ak dafa bari booy heure bu ñu xëyee wane violence ku ëpp ci làmb ji, te ñoom ñi koy wane ñëpp duñu acteuru làmb, seen yoon nekkul ci làmb, fayee ko wuñu lu dul yàqal mbëri rek booy yi. Te booy boo ci jàpp tëj ko, seen waa kër génn ne dañ ko lii, dañ ko lee, te ñu wax dëgg Yàlla, lii du alalu président bi, du alalu Sa Thiès, du alalu réew mi la.
Baax na.
Dëkk boo xam ne ñun dëkk naan président li, ñun balaa président nañu wax ak société bi ba pare, population bi. Comportement yi dañ ko war a changer. Ñun ñu am yar, am teggin, xam lu baax. Tey boo génnee ci stade nga kontaan nag, nga bëgg njaay seetaan nañ du monde bi ñun ñëpp. Da ngay gis équipe bu ñu dóor mu raxas stade bi, jël mbuus yi, jël yii, jël lii, kem muñ xam ni sport la. Tant que mënoo muñ ci sport, bokkoo ci sport.
Mais xam nga nag lan moo koy saafara? Mooy ay sanctions.
Ci ñan? Ci
ñiy yàq. Gis nga Aba, bu kenn defee lu mu warta def nga sanctionné ko, keneen dootu ci jaar. Mais bu fekkente ne dañuy def ñuy bàyyi toog ci rajo yi ak ci journaux yi di jéebaane ka dénoncé, bis bu amaatee ñu defaat liñ defoon rek. Après fa ñuy mujj mooy yàq arène bi, wala ñu dem ba benn moment yi arène soxla, arène bi dootu ko matale, ñu encore sonalati suñ bopp. Mooy lii rek, faaw dañuy sanctionné. Buñ dul sanctionné moom Aba, liñ bëgg duñ ko am. Ñu dem.
Baax na Aba. Ndaw si 10 at, 10 at ci ren du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Balaa ngay wax ak ndaw si, maa ngi nuyu waa 2STV bu baax a baax a baax.
Duñ def.
Damaa xuloo woon ak ñoom, ñun dañoo xuloo ak TFM, ma xuloo ak ñoom. Gis naa fa Youssou Birane barki dem ñu dem. Maa ngi leen di nuyu, El Hadj Ndiaye, nuyu Abdoul, nuyu madame Ndiaye, nuyu Sala, nuyu naa waa 2S daal, nuyu naa ñëpp, ah nuyu ñoom DJ Kheucha, Pape Sidi Fall. 2S waaw, maa ngi kontaan ci bu ñu ma soxlaa nañ ma invité, ma ñëw fa ñu toog waxtaan. Àdduna amul solo Ndiaye, àdduna amul solo.
Comme Comme dugg nga fa.
Yàlla na jàmm yàgg.
Dinaa fa nuyu koo xam ne keroog dafa def geste bu ma marqué. Muy Bijou Ngoné. Xam nga oyof yombul. Mais bi ñu dajee ci sa xew ba, wane na ne nit ku nekk ak cër bi mu moom. Cër Yàllaa koy jox nit.
Soxlaa ñoom nañ ñëw, bu ñu leen soxlaa dem. C'est la télé quoi, c'est la télé, on est ensemble.
Duplex.
Waaw. Ba pare kenn xamul kan mooy premier télé ci TFM ak ci 2S. Ex aequo la.
TFM mooy premier.
Ex aequo la waaye, ex aequo la waaye, garaawul. Ex aequo la, ñoo far nañ dem. Àdduna amul solo. Xalaas gi njëkk nga ni lan la wax?
Ma ne 10 at nelawul guddi, nelawul bëccëg.
Luy loolu?
10 at. Ndaw si 10 at. Gëmmul ay bëtam, du guddi du bëccëg.
Du nelaw.
Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg.
Kañ lay nelaw?
Du nelaw.
10 ans.
10 ans. Dem na la ba affaire jur na ko ay problème yoo xamante ni.
Waaw, déggoo li paas wax.
Dégg naa ko de, 10 at ku nelawul. Dama ko doon laaj ndax day meew wala day ataaya wala day nuit blanche.
Daa dem bañ tere koo jël ëmb. Bañ tere koo jël ëmb. Hôpital la na fa.
Mais parce que ku dul nelaw moom pendant 10 at.
10 ans.
10 at.
Liñ ko war a mën a tere, liñ ko mën a tere, liñ ko war a tere jël ëmb ci gën a tuuti.
Ndaw si fóot sax, buy fóot bay weer sax, bu deful nag day daanu.
Kii warta dawal, warta dox moom kese, warta togg. Maanaam yiñ koy tere, yiñ ko war a tere boog moo bëri. Mais lan mooy problème am? Lu tax mu toog 10 ans nelawul?
Dem na ci hôpital yi. Dem na ci maaman yi. Fu mu mujjee ñaay ko daay àndandoo la, ay àndandoo ñoo lay tere nelaw. Ndax lu mën nekk loolu mënta nekk nag, man moom xaw ma, parce que li maa ngi koy doo gis.
Anamu moom?
Déglu.
Naa ñàkk nelaw mooma sonal, sonn naa trop. Duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg. Yàgg na si man nag, def na si man plus de 10 ans. Amul fu ma demul de. Paan hôpital Fass Mbaaw bi, raffinerie Mbaaw, si olof bi, fu ne daal dem naa fa, fu ne daal dem naa fa. Boo ma gisee daf ma changer, jeexal ma tàkk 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 tàkk, di ma miiral rek. Fu ma tollu damay miir àndat mititu bopp, di miir àndat mititu bopp. Dem nañ ba dañ ma mujjee sa pour ma jël grossesse sax wóoratul, ndax grossesse boo ko jëlee il faut ngay reposer di nelaw. Daf may def sama tension bi wàcc, sama ñàkk nelaw yi.
Te boo ëmbee moom attention bu wàcc àndul. Moo tax ñu tere woon ma sax ay grossesse yi. Sonn naa, sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Sonn naa torop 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 torop. Du guddi, du bëccëg, du suba, du ngoon boo xam ne dinaa ko gëmm nelaw. Nii lay xoolee ba bëccëg, bëccëg tamit noonu. Su ma xëyee nekk ci samay doom di leen toppatoo, damay dem ba sama loxo yi duma mën a téye dara. Damay dem ba sama bët yi pour ma xool ci kaw sax, su ma fóotee sama yére doom yi di weer, pour ma xool ligne bi ci kaw sax, dangay gis duma ko mën, damay miir. Ma sonne ma ne Yàlla rek a ko xam. Jàppale leen ma ku ma mën a faj te Yàlla tax. Xale laa te dama yor ay doom yu ndaw, sonn naa trop. Sëñ bi, duma nelaw dara, duma nelaw dara dara. Sama borom kër, avant may tàggalikoot moom bi ma doon faj, bi mu demee hôpital ba sonn, hôpital bu ne ñu dem fa, ñu may bindal ay rajo yu cher, di ma bindal ordonnance yoo xam ne comprimé yi boo ko naanee dangay mel ni ku ñu pikiir, dangay mel ni ku tàggalikaat sa sago, doo mën a toppatoo sa njaboot gi, doo mën dara. Nañ ko lii daal mënatul continuer, nañ ko arrêté. Ñu ne ko léegi dangay dem ci fajum olof bi. Bi ñuy dem ci fajum olof bi daal, dañ ne ay àndandoo la, àndandoo yi ñoo téye nelaw yi. Am na sax ku ma ne yow bu dul woon ay àndandoo di mu téye nelaw yi, kon rey na la bu yàgg, ndax pendant lu ma 10 ans doo nelaw, bu dul woon ay àndandoo moo ko téye, kon yow dee nga bu yàgg. Waaye daal ci gàttal duma nelaw dara, du guddi du bëccëg boo xam ne damay nelaw. Damay gëmmentu nag, gëmmentoo gëmmentoo gëmmentu, foo ma fekk damay óbbali, foo ma fekk damay óbbali, mais daal nelaw duma ko def. Fan yi sax miir la ma defaat, miir. Damay jékki sa toog ay fan mu def ma ay miir, di daanu, di gaaw a daanu, di gaaw a nerveuse, su may dox di jàppandu ndax miir bi, ñàkk nelaw yi moo may def yooyu.
Dégg nga Ndiaye.
Ku nekk ak sant tudde.
10 ans.
Ay àndandoo lañ ko wax.
Waaw, mujj gi daal fi mu mujjee àndandoo lañ ko wax.
Waaw, mais xam nga nag Yàlla moom lu ne sunu borom la. Gis nañ fi président bu nekk dans le coma ay at.
Jiite réew.
Waaw, damaa xamatul ci ban réew tubaab la, mais gis nañ fi ko xamante ne ji jigéen la. Nelaw na 2 ans yeewul.
Ak sportif boobu.
Damay fàtte kay, damay bañ a avancer ci lu
Am na sportif boo xam ne 83 la duggoon ci.
Comment?
Comment ba tey ki nekk France, mooy français bi. France sénégalais la xaw ma, Etienne xaw ma nag, waaw, je pense. Si 83.
Léegi moom nee na 10 ans te ëppal na 10 ans, kon ça veut dire que ba muy doon xale daan na nelaw.
Sëy na ba am ay doom sax.
Lu ko dab la.
10 ans mu dugg ko, 10 ans nelawul. Du guddi du bëccëg. Déggoo mu ne fi mu nekk nii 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 buy dox dafay jàppandu.
Mais bala ngay xam ne mi ngi dund coona parce nga xam ay nelaw ni ñu neexee. Gëmmentu am foo tëdd tëdd fa nelaw.
Loolu rek plaisir.
La ilaha illa.
Yow nga gëmmentu rek mu fekk la nga mën a am fu confortable foo tëdd, loolu rek plaisir la. Lu méttee ko daal.
Metti na de.
Lu méttee ko daal.
Luñ ko war a dimbali aussi.
Effectivement.
Luñ ko war a dimbali. Ku ci fekkente ne àndandoo la. Bu dee nit mën nekk dara daal, ñu woo ci 77 150 17 17 ñu boole leen.
Àndandoo bi dama na ko bàyyi te dem ci boîte de nuit, comme ñoom soxlawuñu nelaw guddi.
Dëgg la de. Na booy yuy bulow yu nekk Point E yoo xam ne du ma bëgg sax wax seen tur. Yooyu chaque guddi dañ koy fàtte. Nañ ko fàtte. Boo nee booy ndax da ngay dem, ñu ne c'est carré, dañuy dem fàtti.
Traversé.
Fatti.
Fàtti.
Mooy.
Fàtt fépp, maam du am turu, fàtt fépp. Ndeysaan Njaay, fekk woo booy Njaay, Njaay yow Njaay, est-ce que xam nga trap? Ah, est-ce que xam nga trap?
Maa ngi koy soog a dégg sax.
Trap Njaay, bu dee temps bi dinañu ko may ma expliquer Njaay trap, waaw.
Trapologue nga.
Trap, ah non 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 non, man trabu ma, mais damay dem damay dégg booy di wax trap. Trap Njaay, appartement ngay jël. Boo jëlee appartement, da ngay woo ñiy fàtt, booy yi fàtt.
Waaw.
Xam ni c'est carré, dañuy fàtt fépp. Trap muy suus.
Li nga wax dara leerul.
Ah waaw, trap ba leeru, ah neex dara leeru, trap moo leeru. Waaw, boo mënee déggee noonu déggee noonu, boo ko mënul ay luy leer amu fi, suñu yëf amul leeral.
Ah déet, mais.
Ndax bokk nga, ok, c'est carré, da ngay bokk, da ngay ñëw pour fàtt fàtt fépp, ñu trap, mais day suus.
No gën nga maa réeral.
Ah waaw, man damaa bëgg nga feeñ.
Li nga wax yëpp mun appartement rek laa ci.
Boo feeñee ñu feeñ, damaa bëgg nga feeñ. Nañ dem, yow la la maam def.
Maam. Mohamed. Ndaw si bitim réew la nekk.
Bitim réew quoi. Léegi nag xalaas bi, il faut nga déglu ko pour mën ko comprendre, parce que genre jeu de triangle la quoi. Dafa ne bitim réew, benn xaritam boole kooku ne ko da koy boole ku ko seetal quoi. Ñu boole ko benn waay, waa ji mu ne ko, waa ji mu ne ci li mu wax Omar Ka la tudd. Omar seetal ko, def loo ko ay sarax, nee na ci lu tolloog 30 000. Omar jóge ci ne ko dama lay boole ak sama maam, ndax sama maam moom moo gën a aay ci affaire yi quoi.
ay
Ah mais maam ji ci téléphone Omar lay waxee ndaw si.
Luy loolu? Maanaam ndaw si bu ko soxlaa.
Ci téléphone Omar.
Omar lay woo mu paas ko maam ji.
Omar mi ñu ko booloon pour mu seetal ko.
Waaw.
Omar boole ko ak maamam. Léegi ndaw si moom bu soxlaa maam ji, ci téléphone Omar lay jokkoo ak maam ji.
C'est très normal.
Waaw, bu dee maam ji yorul téléphone.
Bu dee
Léegi nag maam ji nee na dafa am 94 ans. Mu xool ndaw si ne ko gis naa sa wërsëg, il faut nga jënd 100 kaamil, il faut nga jënd lu tolloog 130 kurus, ñu werdal la ko, dina am benn xaalis bu wàcc foofu nga nekk ci réew mi nga nekk. Te ndaw si étudiante la. Di ko laaj mu koy yónnee. Yónnee bi it ci numéro Omar lañ koy yónnee.
Omar intermédiaire la.
Wala courtier en quelque sorte.
Après na ngay comprendre ne Omar ak maam ji benn la.
Ah, maam ji existé wul.
Amul.
Omar ay maam ji.
Omar ay maam ji.
Mooy Omar mooy maam ji.
Mooy Omar mooy maam ji.
Omar mi am na don de.
Étudiante bi yónnee ba yónnee ne ko presque 900 000. Léegi nag Omar li ci neex nag mooy nee na ma xaalis bi nga ko yónnee moom gisu ko.
Le Sénégal a un incroyable talent. Nañ déglu.
Déglu ndaw si ba pare.
Dafa am benn gaayan bi ñu ma benn waa ju ñu ma boolee loon daal pour seet. Léegi bi ñu ma boolee ak moom, mu xoolal ma après affaire yooyu noonu, digal ma sarax yi may def. Mu ne ma ba ma defaree loolu benn fan, ñaari fan la ma woowaat. Mu ne ma sama biddéew ak sama wërsëg mi ngi koy feeñu boobu ba tey. Mu naan mu ne ma xoolal na ma ne am na alal ju bëri ju mu mën def mu wàcc si man. Buñ la naree nax da ngay nekk dof. Ba pare man dafa mel ni ñàkkul ne paa bi noot na ma wala dara ba li ma defaral li ma sant yëpp ma koy def. Mu jëndaloo ma fi xaru ñeenti béjjën, ma yónnee ko 100 000. Mu ñëw naan ma tegal ma, ne ma ma teg saak wala valise, ñaari valise wala saak wala lu rëy daal loo xam ne xaalis bi fa lay wàcc. Naan ma ay milliards. Ba pare mag la, nee na de mag la, xaw ma day changer voix bi, xaw ma. Nee na mag la, 94 ans la am, Louga lañ nekk. Mu jël drap bu weex, mu ne ma ma jël drap bu weex laxas ko si xaalis bi di wàcc. Xaalis bi xaaja guddi lay wàcc, mais chaque jour bu ma newee xaalis bi day wàcc, mu ñëw ne ma borom bi am na sarax yu ci génnaat, ay 100 kaamil laa war a jënd, ay valeur yu 300 000 ma ko koy yónnee, 200 000 ma ko koy yónnee. Moom daal lu ma laaj ma jox ko, lu ma laaj ma jox ko, lu ma laaj ma jox ko, lu ma laaj ma jox ko. Ba mujj gi nag ma dem nag ba sës. Li ma mujjee wax daf ma ne bii moom mooy sarax bu mujj bi, da nga war a génnee 100 kurus ñu wedd ci 100 kurus yëpp dama cee war a wedd. Mu ne ma kurus yu 13 000 la ko rawaan yi wax ne la war a jënd, yu 13 000, maanaam 100 kurus, benn kurus 13 000. Ba ma ko waxee ma ne ko maam, man moom maam laa sax laa koy woowee. Ma ne ko maam man amaguma, amatuma affaire yooyu noonu, genre yooyu daal, parce que étudiante laa et tout, damay jàng. Du coup li may liggéey sax bëriwul, li ma dencoon lépp laa jox, laa ko jox, li ma ko yónnee yëpp de presque mat na 900 000 wala lu manqué bu mat million sax bëriwul, su ko matul sax ba pare. Parce que boo xoolee sarax yi ma njëkk génnee loo rek ak li ma ko jot a jox nii soriwul. Après mu ne ma xaalis bi moom dina ñëw, di nga tàkkook ñàkk. Xam naa ne sax fii moom àdduna bi loo liggéeyul doo ko am, mais daf ma kii carrément daal, la mu nekkoon dof topp ko, foogoon ne lu muy wax dëgg la yu kenn xamul, xam nga ak nu mu nekk mag affaire yooyu. Léegi nag daf may dafa daan xëy naa ma jëlal sër bi nga laxasoo ko, ah julli ñaari ràkk wala ñetti ràkk, nga woowaat ma naan ma am na yu bëri sax yoo xam ne sarax yu bëri moom moo ko def ak xaalisam, parce que comprendre na ma. Bi ma génneeloo kurus yi, ma ne ko instant bi moom yoruma lu ma la joxee pour génnee kurus. Mu topp ma si naan ma utal utal doo ko ñàkk, utal utal utal. Mujj gi mu ne ma xanaa xam amoo ay affaire yoo mun jaay. Ma ne ko man moom duma jaay ay affaire yooyu noonu. Mu commencé changer. Mujj gi journée bi yëpp ma koy woowaat di jot boîte vocale. Mu ne ma mujj gi bu fekkee ne affaire bi mën nañ ko acc ba nga am wala ba nga jàppandikuwaat ci dara, ñu commencé waat liggéey bi affaire yooyu. Bu ma koy yónnee xaalis si turu Umar Ka bi laa ko doon yónnee ak turu Demba Dem bi laa ko doon yónnee. Paa bi daal maam daal la ko ñii di woowee maam, man tamit ma ko doon woowee maam rek affaire yooyu noonu. Xaw ma ndax daa changé voix bi def ko voix màgget, mais buy wax sax da ngay mel ni màgget buy waaj a daanu sax may wax ak yow. Ba tey paa bi xaw ma turam.
Paa bi ba tey xaw ma turam, mais daal ñaari jarbaatam yi, xaw ma ay sëtam yi, seen tur yaa ngi nii. Demba Dem sax moom nee na mooy chauffeur am. Umar Kam yi moom sët la si moom. Te Umar Ka bi moom tamit de si waxam dafa am ay xam-xam. Waaw, parce que moom après day dem ba di la waaj a defaral, mu ne la xaama boole la ak sama maam. Moom moo ëpp ay kii affaire yooyu noonu. Moom noonu lay def. Ba tey paa bi xaw ma turam. Instant bii nii sax maa ngi koy jéem a woo. Omar Ka laa doon waxal, mu jékki saay ne ma daf may kii maamam, xaama jox la sama maam, comme ça mu jàppale la ak yooyu noonu. Maam ji nag takk mu ne ma am na lu ma la gisal, mais maam ji daal moo ma rey carrément. Te maam ji pour woo ko jot ko day mel ni day waaj wuyu appel bi, parce que soo koy woo nii di nga ko woo lu yàgg, mu naan su ma nekkee si biir xam bi yeeg téléphone yi duñ fa dugg ak yu kenn xam.
Léegi nag xam nga lu extraordinaire ci wax ji? Mooy maam ji amul tur.
Moom xale bu jigéen bi su ko daan woon, nu mu koy woowee?
Maam.
Maam rek.
Parce que loolu la ko Omar wax, maam, maam rek, maam, maam.
Xam nga nag problème bi mooy aba ku nekk da ngay seet ki nga war a àndal. D'accord naa étudiante bi ne professeur bi laa doon woo, wala répétiteur bi laa doon woo, wala recteur bi laa bëggoon dégg, mais étudiant ki xam.
Da doon seetlu rek.
Étudiant ki xam.
Étudiant, wax dëgg Yàlla, da ngaa war a concentré wu sa jàng quand même. Étudiant, da ngaa war a concentré wu sa jàng ba am liggéey.
Dommage que sax temps bi dafa jot.
Soog a dem seetlu.
Mais bëggoon naa laaj oustaz.
Ban oustaz?
Ñaari fi teew kay ku ñëw baax na.
La ñii des bu ñu nuyoowee rek Njaay, suñu temps bi jeex.
Waaw, dëkk na la.
Oustaz yi.
Léegi Ndiaye, dama lay wax benn affaire.
Parce que damay dégg mu ne day saraxe kaamil. Est-ce que alxuraanul karim war nañ ko saraxe?
Yooyu mënoon nañ laaj oustaz mu leeral ñu, mais bu ñu nuyoowee ba sant Yàlla, ba julli ci yonent bi, ba indil la saar bi nga xam ne mooy ubbi nuyoo xalaasu bu mooy yow oustaz yi, xam nga oustaz yi seen temps la ñuy jël de. Ba pare oustaz yi dañoo sañse.
Balaa ñuy toog rek.
Dañuy wax ki leen habillé, wax ki ko ñaw. Waaye Ndiaye, bàyyi ma oustaz Mor Thiam ak oustaz
Mamor Mbacke.
Sëñ Mamor Mbacke mi.
Ba noppi wax la njariñul sañse.
Waaw, bàyyi ma yow, li ci Yàlla wax ak li ci yonent bi wax.
Sëñ Mamor wax la diggante sëriñ beeg col ko bu baax.
Laa ilaaha illallah.
Day
Ba pare bul juum ba ni ko sëñ bi yow lee xeeñ dafa neex, mu wax la histoire parfum musc moo la udd histoire am ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz yi Ndiaye, oustaz kii nañ ñu ko audio bu ñu amee jot teg ko, mais laaj.
Waaw, nañu dimbale parce que am na ñu ñuy sàkkaloo sarax kaamil. Da ngay saraxe kaamil. Alxuraan day lu diis. Ndax war nañ koo saraxe ci yenn condition, kuñ ko war a jox. Ak par exemple bu fekkee waruñu ko def, ku ko ci def loolu ci mën a fekk, mais ñu continuer d'abord.
Ñu dàq baaj bi léegi Ndiaye, xoolal reçu yi nii. Reçu naa waaye Aba.
Dootuma toog a teg yow plateau.
Reçu yi yëpp yaa ngi gis tur bi. Mi ngi nii, Omar Ka, numéro moo nekk nii. Reçu yëpp ci turu Omar lañ ko yónnee. Gis nga reçu yi mi ngi toll ci 11 reçu. Comprendre nga, xaalis bi dem na ba toll presque ci 1 million yu manqué ay wéccet ak yooyu quoi.
Ci ki envoyé lii yëpp étudiant la.
Waaw.
Étudiant moo envoyé 1 million ci ay
Mais nekkul ci réew mi, xam nga fee dañuy liggéey di jàng.
Waaw.
Léegi nag woo nañ Omar.
Omar mi doon maam maam lu.
Waaw. Déglu Omar.
Moom la ma doon yónnee xaalis bi. Laaj ko ba mu leer.
Ma laaj ko lan si?
Ma ne laaj ko fi mu doon yónnee xaalisam. Ndax ci sama tur la.
Waaw, ci turu Omar Ka, waaw.
Parce que man yaakaar naa ne li ñu sekkoon loolu amul woon ay sarax.
Parce que yoon reçu yaa ngi ne mu ñu yónnee mu Omar Ka mooy numéro 467 57.
Waaw.
Waaw, numéro boobu la ñuy jox reçu yëpp ñu waaye.
Waaw, man Waaw, man li ñu sekkoon amul woon ak sarax.
Amul woon sarax.
Moom nu mu tudd?
Mi ngi tudd.
Man li mu sekkoon ci kooku doon amul woon ay sarax de, laaj ko bu baax.
Dafa wax ni yow bu la yónnee xaalis da nga naan ko yónnee ko Omar, Omar sama jarbaat la. Wala mu yónnee ko Demba Dem. Demba Dem ñu ne moom mooy sa chauffeur. Waaw, nee na da nga ko doon wax ne ko da nga koy wàcceel xaalis. Waaw, di ko jëndoo ay valise ak ay perkaal ak yooyu.
Waaw, moom ci boppam laaj ko ndax man maa ko wax pour dama koy wàccee xaalis, laaj ko loolu. Parce que moom woo na ma wax man li ma fekkoon ci moom loolu amul woon ay sarax. Li nga ma wax nii man yëguma sax. Mun a dem ba ci biir nga may wax yónnee nga ma xaalis di la jënd ay xaamil ay cent kurus, parce que man yëguma woon loolu.
Waaw, non, reçu yi mi ngi nii, mun naa la ko yónnee sa WhatsApp. Lim la yónnee bari na de, lim la yónnee de jege na 900 000 de.
Man kay wax naa ko loolu tey. Wax naa la, wax naa man li ma fekkoon ci yow, parce que yow 30 000 francs nga ma mos yónnee ci man sama bopp. Man loolu la ñu fekkoon.
Beneen xaalis bi kon pour kan la woon?
Moom li muy doon liggéey ci xaalisam boobu na la wax. Parce que man loolu noonu yëguma ko moom, parce que dama ko wax tey wax yow xaalis boobu fan nga ko dugal, waxoo ma ko woon. Nee na mu woon dama la ko nëbbu woon. Parce que bu dee danga ma ko nëbbu woon, man sama yoon newu ci loolu.
Mais xaalis bi sa numéro lañ ko dugal, Omar?
Waaw, moom xam na li mu xam na fi mu ko yónnee woon.
Léegi ani paa bi?
Man moom fi mu nekk moom damaa génn, parce que waxoon naa ko loolu, waxoon naa ko man damaa génn, nekkuma foofu. Parce que dama foofu nekk rek di la ko man li ñu doon liggéey loolu mot na, bàyyi naa.
Omar dafa mel ne jekku na ndaw si de.
Jekk na ko yàgg na.
Ah.
Yàgg na ko yàgg na.
Aba. Sànq ba léegi gars yi ci internet bi ñoo ngi ñuy laaj, nee nañu li ñu bëgg mu leer nañ leen ci ustaas yi dimbale. Ndax am na ci ñoo xam ne dañ leen di sàkkloo sarax kaamil, di leen saraxeloo alxuraan. Ndax lu war la buñ ko dee def, nuñ ko war a defee, kan lañ ko war a def, bu fekkee waruñu ko def, ki koy def lu ko ci mën fekk. Ñu ngi ak sëñ Mamour Mbacke, kenn Serigne Touba. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñi ngi lay fay, Mouhamed. Ñi ngi nuyu bu baax Aba Passepartout, ñi ngi lay nuyu, di nuyu bu baax mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu xalaas. Li nga wax am na solo. Saraxe kaamil, aha kay, lu mën a nekk la. Kan moo koy saraxe? Xam nga doo wax jëf ji, li waral jëf ji la ñuy xool. Bu fekkee ci lu dagan la, dagan na. Bu dee ci lu xaraam la, xaraam na. Saraxe kaamil, ab jullit moo koy jënd, ab jullit la koy jox. Xam nga alxuraan moom benn sart la teg ci ki koy joxe ak ki mu koy jox. Nañu laab. Yow mi koy joxe, boo laabee, ki nga koy jox ab jullit la, moom devoiram la mu laab, parce que laa yamasuhu illa al mutahharuna la wax. Waaye jëmmi saraxe kaamil, ndekam jënd, oustaz ñu ngi koy wax léegi, ndekam jënd gi dagan na, saraxe gi dagan na. Ki koy saraxe nag, ci lan la koy saraxe? Ban sabab la, ban cause? Kim koy jox nan la koy def? Bu fekkee lu xaraam nekku ca, dagan na. Loolu rek mooy wax ci. Ndax tey jii di nga jël sa téléphone boo xam ne am na 18 kaamil, man nga koo maye, man nga koo saraxe. Kaamil, lépp loo sañ a maye rek sañ nga koo saraxe, lépp lu mën di doon ci àddina. Te kaamil sañ nga koo maye, sañ nga koo joxe àddiya, sañ nga koo saraxe kon.
Mais léegi lii problème bi mooy boo koy def, da nga koy def ci lu yàlla digle.
Waaw, dama jàpp ne sarax moom, ku koy def da nga koy def te yàlla tax.
Xam nga fi oustaz, xeetu sarax bu ne lañ fiy gis.
Bu fekkee sarax boo xam ne ci lu bon la, ala kulli xaalin, même boo jëndoon liibaru ceeb saraxe ko, xaraam na.
Ay sacrifice.
Mais kaamil moom, jëmmi kaamil mënees na koo joxe sarax.
Mënees na koo joxe sarax, dara nekku ci, parce que lu baax la. Kan koy joxit, jàpp naa ne lu baax la cay def. Au moins dana ko ubbi jàng ci, wala kenn dana ko ubbi jàng ci, jaare ca sa sarax boobu, mën nga ci am tiyaaba.
Léegi
bu fekkee lu dagana tax nga di ko saraxe.
Léegi ki koy def te defu ko ci lu dagan, defu ko ci lu yàlla santaane, ay xërëm ak ay sànq nit ak ay yàq nit.
Bu boobaa jëf jaa xaraam. Lépp loo def ji, jëf ji rek xaraam na. Bu boobaa jëf ja ci boppam moo xaraam, lépp lu ci juddoom it xaraam na. Waaye bu jëf ja daganee, lépp lu ci juddoo dagan na. Loolu rek mooy yëf yi.
Jërëjëf oustaz, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, sëñ Mamour Mbacke.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Leer na de.
77 150 17 17 mooy numéro xaalis. Oustaz, bu demagum, maa ngi yow foofu ñu mbëkkante.
Moo ko birif, maa birif oustaz. Buñ ko bàyyi woon fi ñu toll nii day yaatal de, day xabaabal de. Maa ko birif, yow xanaa xamul sama birif bi.
Léegi kon mi ngi noonu, gars yi bëggoon a xam. Léegi leer na, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, sëñ Mamour Mbacke.
Di la gërëm yow it, Ndiaye.
Leer na.
Jërëjëf.
Leer na.
Mu sell mi.
Ayca.
Nu ñuy def su suba.
Nañu dem ci information yi, waaw.
Ayca kon.